Ñu wax ne suñu jamono, jamono technologie la, ndax gis nañu ne moddu jumtukaay yu nekk ñi ngi koy sàkk. Gis nañu scanner yi, muy IRM, li ñu naan imagerie par résonance magnétique. Tax na ba léegi dara umpeetul ci liy xew ci biir yaramu doomu aadama. Internet, ñun ñëpp xam nañu internet, ñi ngi ñuy seetaan, may nuyu ñi ñuy seetaan ci internet. Mën nañu wax ne internet dafa daaneel frontières yi amoon ci diggante réew yi. Ñu ne sax léegi dafa am doole bay daaneel nguur yi nga xam ni sàmmante wuñu ak wareefu doomu aadama. Kon internet bari na doole. Wante it umpale wuñu ne jumtukaay yooyu, lu ñu am am njëriñ, mën nañu it lor doomu aadama, wala it doomu aadama mën na ko jëfandikoo naka sudul noonu. Ndax internet bi ñuy wax léegi jur na li ñuy tuddee cybercriminalité. Gis nañ ci mode délit bu nekk nit di ko def ci internet. Mën nañu jël exemple chirurgie esthétique. Am na ay dëkk yoo xam ne dañ la naan 2 heures de temps nga ñëw, soo génnee nga am beneen bakkan, am beneen yaram, nekk beneen nit. 2 heures de temps ñu soppi la. Ñu gis ne loolu am na ay nit yu ko topp ba di ci lor seen bopp ak di ci am ay jàngoro yoo xam ne dafa jafe faj. Ñu dem ci beneen technologie boo xam ni yóbbu na fit. Defar benn chèvre bu ñu tuddee chèvre Dolly, boo xam ne dañu jël cellule ci la Dolly moomu juddoo. Ñu ne nag léegi toll nañu foo xam ni nit nag lañu war a mën a sàkk. Suñu fobee cellule benn nit, am na nuñ koy liggéeyee ci laboratoire yi ba nga xam ni dinañ ci boo xam ni day mel na seexu nit bi ñu jëloon cellule am. Ñu tuddee loolu clonage reproductif. Ñu gis nag ay tiitaange yoo xam ni duñ ko mën a moytu, ndax suñu demee bay sàkk nit ci laboratoire, mënuñu bañ laaj suñu bopp ndax nit yooyu ñuy sàkkee ci laboratoire, ndax ay nit lañu. Ak ñun ñi nga xam ne li ñu indi ci àddina du clonage, naka la ñuy mën a dundeek yooyu façon nit? Ñu xam ni kon technologie yëkkati na ay tiitaange yu bari. War nga ko def. Dafay wane ni technologie dafa laaj nit ànd ak xelam, di sàkku ci xelam ak ci xalaatam, ñu wan ko lu mu war def ak lu mu warul def. Moral nag du leneen lu dul seet boobu ngay seet lu la war ak lu la warul, ngir nga sàmmoonte ak wareefu nit, rawatina nag nit boo xam ni yaakaar na ni sàkkul boppam te yaakaar na ni ëllëg dafa war wuy ji boroomam. Li yépp a tax nag, comme ni ma ko waxee woon sànq, thème bi bi ma ko monsieur Mbaye ak monsieur Kébé proposé, muy thème bu ma yitteel lool, bu ma intéressé lool, ndax fi mu nekk nii, comme ni ma ko waxee sànq, suñu jamono, jamono technologie la. Fokk ñu jéem a seet naka la ñuy duggee ci technologie bi, ndax li ma bëgg wane mooy mënuñu ci bañ dugg, mënuñu ci génne suñu bopp, wante fokk ñu seet technologie boobu lan mooy àqam ak lan mooy àqu doomu aadama. Ndax dellu gannaaw moom mënul nekk, mënatuñu génne suñu bopp ci technologie bàyyi kook ñeneen ñi, mënul nekk. Mën nañu sax wax ni kenn warul xañ sa bopp njëriñu technologie. Avion yi duñ fi nekk, Nga ne yow sooy aji Màkka da ngay dox, yool bi dina yokk lool, wante lu la dal ci yoon bi nag mën nañu wax ne yaa ko teg sa bopp. Waxatuma la it di ko xañ keneen. Technologie, njëriñam, progrès yi, doomu aadama yépp ñoo ko bokk, ñoo ko war a bokk. Moo tax man duma ni sax droit la, mais dama ni devoir la. Moo tax suñu pays africain yi nga xam ne dañu xaw des gannaaw ci technologie, fokk ñu fagaru gën a bokk ci ñiy jëmale technologie ca kanam, bokk ci ñiy xalaat ak di yokk innovation technologie. Waaye nag ci kaw ni ñu koy jëfandikoo dëppoo ak li moral laaj. Ndax li waral ñu jiital moral mooy technologie aajowul rekk suñu am am, toppatoowul rekk suñu am am. Am am danga koy ñàkk, du la wàññi dara, wante suñu nekkin li tax ñu nekk nit moom la mën a soppi. Moo tax technologie ñu war ci def attention. Am question bu ñuy laaj, maanaam technologie fu mu jóge, nu mu soso. Wax ni technologie soso moom yombul. Wax lu dara soso sax moo yombul. Laaj dara origine bi, lu ci bare ay léeb lañ lay wax wala li ñu naan mythe di la liyaar, wante duñ la mën ne lii nii la sosoo exactement. Mu bare ay mythe, ay mythe africain, ay mythe grec. Étudiants yi fi nekk xam nañu le mythe de Prométhée, xam nañu mythe Yoruba yi di wax ne biñ leen sàkkee quatrième jour bi lañ leen indil technologie. Ñu mën it fàttaliku suñuy maam Aadama ak Awa, ndax bi leen seytaane naxee ba ñu war a génn àjjana, ci ni ko Baqara inde, Yàlla ci yërmandeem jàngal leen ay kàdduy baalu, wante baalu du tax tam nga dellu gannaaw. Loolu ñu def tax na ba mën nañu ne rien ne sera plus comme avant, ndax seytaane dafa tax doomu aadama yàkkamti, ndax Yàlla mi ko may xel du ko añaane xam-xam. Su ko aayee garab googu ju naan mooy garabu xam-xam, am na lu tax. Su suñuy maam ñëwee nag ci kaw suuf, ci kaw suuf moom ñaq jariñu rekk moo fi xew, ndax tool faaw nga bay ko soo bëggee am loo dundee. Ñu ne ko tu gagneras ton pain à la sueur de ton front. Nit daal di war nag daal di taxaw temm ci wutum ay jumtukaay yu koy yombalal liggéey yi, ndax rendement wu tool yi mën a yokk. Philosophe bi ñu naan Descartes nee na technologie loolu rek a ko tax a jóg, yombalal nit liggéeyam. Kon technologie dugg si na te kanam la jëm, mooy li ñu naan c'est un mouvement irréversible. Mënuñu xëy suba ne buggatuñu technologie, mënuñu dellu gannaaw. Moo tax beneen philosophe, bëgguma leen sonal ak citation wu philosophie, wante beneen philosophe bu ñu naan Henri Bergson nee na moom ku ko laajoon sax nooy définir nit nag lan, suñ ko laajoon lan mooy nit, dafa naan nit mooy homo faber, maanaam koo xam ni day fabriquer ay jumtukaay, koo xam ni dafay sos ay jumtukaay. Te xalaatu Bergson boobu dafa méngoo ak baatu grec bi nga xam ni fa la technique soso, ndax technique mi ngi jóge ci benn baatu grec bu ñu naan techné. Te techné mooy nga sos loo xam ni fekkoo ko rek muy tege, nga jël ko daal di ko jëfandikoo. Yow ci sa bopp, yow yaa ko sos, yaa ko xalaat. Looloo tax sax nag doonte dañu ne nit dafa tooñ moo tax ñu wàcce ko ci kaw suuf ba moo tax mu dugg ci technologie, doonte sax dafa yaakaar naa ni technologie dafay firndeel it ne nit Yàlla yamalewu ko ci kaw suuf, ndax bàyyi may li ci ëpp dañ doomu aadama rekk la Yàlla may mu mën xalaat benn jumtukaay ba jumtukaay boobu daal di ko sos, di ko jëfandikoo. Moo tax ñu ne animal moom ci immédiateté rek lay rester.
Maanaam dañ ko fa tegal rek yi mu soxla mu di ko jël. Nit nag moom dafay sos li mu soxla. Li tax ma ni mënuñu ci génn mooy soo xasee ba sos benn jumtukaay nga yore ko, daa gis ne mën na fi gën a efficace, mën nga defar yeneen jumtukaay yu ko gën a baax. Nañ ko seet ci téléphone portable yi, bu ci génn ñu defe ni beneen mënu ko raw, mënu ko gën a efficace, ñu indi beneen bu tax nga fàtte bi nga yore woon. Nga xam ni technologie moom dafay dem toujours plus loin. Loolu mooy mot d'ordre. Loolu moo taxit mu am li ñu naan guerre technologique ci diggante réew yi, mu jaral leen ñuy def espionnage, espionnage industriel. Léeg-léeg ngeen gis ay ñuy sos ay oto, ñu ne dañu sàcc sama ay plan, dañu ma espionné, ndax benn réew bëggul des gannaaw ci mbirum technologie. Nee nañu ci informatique at du 12 mois, 4 mois la. Tous les 4 mois dina am invention bu fondamentale bu tax ba techno ba affaire informatique fokk ñu koy gisee neneen, ndax dafa gaaw. Ma dellu si tuuti ci tooñ boobu ñu ne moo ñu indil technologie. Am na ñu naan dafa mel na kon li technologie soñoo sosoo ci tooñ boobu moo tax mu nekk li ñu naan couteau à double tranchant. Luy couteau à double tranchant? Mooy couteau boo xam ni, paaka boo xam ni li nga koy daggloo dina ko dagg, wante yow ci sa boppit dina la dagg. Muy doon li nga xam ni nag ñu wane ni moral mooy li nga xam ni moo ñu nar a aar ci lorange yooyu ëmbee ci technologie. Comme commencé woon nañu exemple internet, ma ñëwaat ci internet, ndax internet dafa am solo ci fànn yu bare. Lu la jaaxal léegi nga daal di ne nga ma seet Google wala ma seet Wikipédia wala ma seet beneen moteur de recherche. Soo waree tukki dootoo sonn, billet électronique lañ lay jox. Dangay toog sa kër di toppatoo sa compte bancaire ci internet, nekk ci Skype di waxtaan ak ñoo xam ni soo duggoon avion daa def ay heure balaa ngay gisanteek ñoom. Innovation technologique yooyu, internet indi révolution sax léegi ci ni ñuy jàngale, ndax bu njëkk ki ngay jàngal fokk nga nekk ak moom. Bu ñu daan jàng da ngay dem ci ki lay jàngal, nga nekk ci wetam ba ngay mokkal, nga ber sa daar. Léegi nag da ngay toll fii di wax ak ñu nekk États-Unis, nga soxla professeur bu nekk ci beneen université, nga dem saalu visioconférence, say étudiants di ko poser ay questions, ñoom it ñu leen di poser ay questions en temps réel, mu mel na yéen a bokk fi ngeen nekk. Médecine ak ni ñuy soigner, médecin mën na nekk États-Unis, yow nga nekk fii, mu defal la diagnostic, dimbale ñi la war a faj ci naka lañ la war a faje. Sànq maa ngi wax waxu IRM, waxu scanner. Scanner tax na ba léegi ñuy mën a topp cerveau wu nit. Sooy nelaw ñu xam sa cerveau ban comportement la am sooy nelaw. Sooy réfléchir ñu xam sa cerveau ban comportement la am sooy réfléchir. Dem nañu sax ba di seet sooy réfléchir ci loo xam ni par exemple du loo mën a gis, bokkeewul ak sooy réfléchir ci loo xam ni mën nga janook moom. Yooyu gëstu yépp avancé lool ba tax ba ñu ngi gën a mën a xam xalaatu nit naka la demee. Mën nañu joxe it exemple police scientifique. Police scientifique, moyen technologique yi ñu am léegi tax na ba pour gis kan moo tooñ, kan moo rey nit, kan moo def lii, loolu yépp gën na yomb. Sànq it ma ni woon internet jur na tam li ñu tuddee cybercriminalité. Mën nga yore sa carte bancaire fekk vidé nañu sa compte. Gis nañu.